Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Polémique bi fan yi gis nañ Balla Gaye, Lac de Guiers, benn polémique boo xamante ni amul chance. Gis nañu affaire bi dafa gars yi dañ ko yóbbu benn foo fi mu toll foo xamante ni toll fa. Mais loolu ban conseil ngay jox ñi nga xamante ni
Non, côté boobu moom li ma ci waxoon laay waxaat rek. Lat suma nit la. Lat li ma ko yekk du ma ko yekk kenn. Borom bopp bu rëy bi ak borom lu ne laa ko yekk te tey saan day ree rek. Sama xarit la, loolu du deñ. Balla Gaye it sama kii la, mais Lac de Guiers mooy juum foofu, dafa juum. Waaw, dafa juum parce que tey Balla Gaye nekk na mbër boo xam ni dafa naaw ñun ñi kum jàngalu musculation du la jàngal, doo ko jàngal musculation, kum jàngalul bëre doo ko jàngal bëre, kum jàngalul tukki bi muy tukki ñun ñëpp kenn tukkiwu ci. Defe naa ni kon defe naa ni Lac de Guiers bu ko doon da ko waroon woo rek, parce que man li nit ñi wax bo ak li ma seetaan, xaw ma nag lu yàgg lu xaw ma lu bees la, parce que gars yi moom des fois dañuy ñoddi, mais man li ma ciy wax te bu ma ko toogee Lac de Guiers nii laa koy waxee, man ça n'a rien à voir muy moom muy Balla Gaye. Li ma bëgg wax dama koy wax. Bis bu may wax nag Balla Gaye ne ma bul waxati ci man, boobaa lay noppee dégg mu wax ko. Bis bu may wax déglu rek, bis bu may waxee Lat ne ma bul waxati ci man, boobu lay noppee. Mais Lat xam na ma bu baax. Lat mu naan takkam gi maa tax mu takk, man maa ñëw kereel ko takk, kër ga fees dell, muy waxo ma ne ko force takk, mu def kaf ma def dëgg, muy lu ko neex muy lu ma neex. Ay yeneen ay détails yoo xam ne dañ koy seex man moom Balla Gaye it am nañ jaar-jaar, wax naa ko wax de waxati ko, mais li ma mën a wax mooy Lat muy juum, moo ko waroon woo téléphone, ñoo bokk seen sooso ñoom ñaar, jéem ma cee dugg jéem ma cee wax, mais liñ ma laaj laa lay wax, da ko waroon woo téléphone ne ko hee doom day bu dee dëgg la foo nekk suba 4 heures na laa la soxla. Balla Gaye tontu ko ba xam lu muy wax, ñu ànd ñoom ñaar liggéey. Bis bu àndee liggéey nag kenn ki nga xam ne ni am na vidéo xam day fiite, buñ gisee ñoom ñaar vidéo yooyu sax moo ëpp importance, moo gën a am importance ñoom ñu lu ñu programmé. Vidéo yooyu jékki-jékki gis Balla Gaye wala jékki-jékki gis Lac de Guiers fii ñuy contact ñuy jàppante, dinañ ah ñii kat nangam nangam. Mais ku toll ni Balla Gaye wax dëgg yàlla di pare combat bu mel nii nga ñëw ne ko Lac de Guiers nee na nga ñëw nga bàyyi ko sa bopp, jarul sax tukki. Loolu man ni ma ko mën a jàppee mooy humiliation. Humiliation boo ko déggee mooy tey kon Lac de Guiers moom mooy servi Balla Gaye, mooy coach, moo koy mayaat doole, moo koy defar nangam, te moom mu yàgg yu tukki yor ay coach. Xam nga Lac de Guiers nag jàppee ko dara, da ko yéene ndam, da ko yéene ndam. Mais man li ma xalaat man laay wax, su ma waxee nag ba pare ñu ne dof bi waxate naa, kenn ku ne di wax yu kenn xamul.
Ampleur bi mu am.
Amul ampleur. Loolu déggoo li ma la Lac de Guiers moo juum, moo waroon ñëw rek ne ko eh man kat jàppe moo ko noonu, coow li fay jeex na benn yoon. Bu dee coow sax am na, mais kenn ku ne di génn di wax naan nii Lac de Guiers nii Balla Gaye lii, man moom ànduma ci, ànduma ci nag ci Lac de Guiers wax. Man kenn ku xam ne Balla Gaye du ma ko may dara, dara du ma ko may. Waaw, kon bu ma waxee lii rek war naa ko wax. Lac de Guiers nag moom waroon na toog daane ah man kat def naa erreur, fils def naa erreur de, man jàppe ma ko noonu. Man Lac de Guiers moom lu mu bëgg a defar mën na koo defar, yàlla may na ko macha Allah communication. Xam nga léegi bu ko defee coow li jeex wala ñu jékki-jékki rek mu woo benn site dem kër Balla Gaye toog ne leen eh coow li ngeen di wax loolu ci grandeur la bokk, kii sama frère la, suba suba dañuy àndi entraînement, loolu force la, jeex na. Mais toog fii kii wax kii kii wax, loolu mooy indi coow. Man du ma ko def. Man maag Balla Gaye mosoo dégg maag moom ñu joxlante kàddu, mosoo dégg ñu jox la, du am ba mukk, parce que xamul ci man lu ñaaw, xamul ci moom lu ñaaw. Man nag bañkat laa, moom xam ne ne bañkat laa. Li saako yor wax daal, guerre boo gis bu ne ci négocier lay mujjee. Man nag amul pare maag saako yor yox barki dem munoo mbër Yow sax jàppoo, mais toogal rek ngeen xam nga affaire yooyu nangam. Ma ne ko mbër, man lépp loo wax laay def. Man loo ma waxul sax fi loolu ci sama diggante ak Balla Gaye wala Guédiawaye dama koy def, parce que ñun ñii tey booy ñun ñooy seen référence. Ñu waxtaan ci lu yàgg ndeysaan, Sakho yor moom it di ko ñaanal jàmm. Lu bëri moom moo koy conseillé, maa ngi koy def ci réseaux sociaux, maa ngi koy def ci école bi fépp di wax, parce que bu doon lu baax tamit dama naan la carrément mën naa ko bañ a wax, waaye du ma ko tudd, du ma ko tudd. Waaye nag wax dëgg Yàlla day wax ak man nga xam ne kii jàppee na ma frère, jàppee na ma rakk, te li jàll lay réccu, mais li nekk te moom da koy wax danaan mbër man kay li nekk sama ginnaaw laay réccu, mais li nekk sama kanam sama diggante yow toogal rek di seetaan muy lu ma neex. Am na ñoo xam ne bëgguñu Sakho Dior, bëgguñu ma, bëgguñu Balla Gaye, bëgguñu Lac de Guiers. Xam nga lu ñu bëgg? Ñaar ñoo xam dañuy féewaloo. Loolu nag Balla Gaye boppam bu ndaw bi, xam boppam bu rëy bi, moom ma war a xel xam ne moom mooy jiitu. Mais foo ko fekk muy teen di nangi neggi bopp bi dara néew. Nit bu la Yàlla jiitalee da ngay mën a accepté, bul defante, bul tamaak moom xam man daa mën a defal, man day def, man damay def, man day defante rek. Ba ci sunu match yi organisé, bu ma solee capitaine, mu ne ma capitaine laay sol, ma ne ko capitaine laay sol. Su ne 10, ma ne ko 10 bi man maa ko moom, moomoo ko. Su ne ma star, ma ne ko benn la ci géej waay man la.
Ba tey star bi yow la.
Ma déggoo la fan maa takk capitaine bi du deñ loolu koy fan ba. Loolu moom bu dee Balla Gaye moo tax muy rey boppam. Capitaine bi, 10 bi, star bi, buñ juboo loolu koy leer na.
Kon yaa ngi koy xaw a rey.
Mooy yow fayo saa yi moom xam na li wax Baba Ndiaye mos na ko wax benn bis. Ñu ndeysaan ñu ñëw fii di miskile salle bi nekk ci boori pédiatrie bi noonu ñuy miskile. Saa yi ñëw ñuy photo wu noonu ndeysaan, maa ngi fàttali sol benn body. Saa yi ñuy wax mun ma waa léegi ku star bi, ma ne ko saa yow gëmoo ko Yàlla ba tey, yow Omar kay ngay gëm Yàlla. Déggoo ma géeyaay benn star moo fi nekk muy man Bécaye Mbaye sax des fois bu la laaj dara la kuy star bi, ma ne ko waaye Bécaye loolu laaj ni man maay star bi nga ne may Balla Gaye day star.
Gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan.